Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal Serigne Mountakha mi toogee jotaayam mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Naka noonu lay nuyoo di ziare kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Amaat nañ mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen fii ci Daaray Kamil, ànd ak sunu sëriñ, sunu xarit, sëñ Ousseynou Diatara, nekk fii ci bibliothèque bi. At mu jot ñu koy seq ak moom, donte ren jii mi ngi ci ay xat-xat sax, daf ñoo may ay minutes ñu seq ak moom jataay bi ngir mu andi ay leeral ci lu mu gàtt gàtt rek daa nekk njariñ ci ñun. Waaye maa ngi ànd ak sama càmmoñ Serigne Cheikh Ndiaye, bokk ci équipe bu Ali Imran TV. Soo ba tey ngeen gis ko ci reportage ak yu demee noonu, incha Allah daan ko jox mu tëj. Sëñ Ousseynou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu Cheikh, ñu lay nuyu, leen ziyaara, di leen dalal jàmm fii ci barab bii di Daaray Kaamil, di am mbégte lool ci seen teewaay.
Jërëjëf Serigne Ousseynou. Ku wax Daaray Kaamil wax bërëb boo xam ne dañu fay dajale ay téere, muy bërëb boo xam ne yow bërëb bu miin boo miin nga. Sëñ Ousseynou, ngir nga xam leen ñu Daaray Kaamil, lan nga ñuy wax?
Waaw, Daaray Kaamil day barab la boo xamante ni Cheikh Abdoulaye Mbacké di ñetteelu xalifa Serigne Touba moo ko amaloon ci atum 1977. Amal gi nag li taxoon mu def ko lu leen lut jàngale Serigne Touba ci côté xam-xam, ñu xam kan mooy Serigne Touba, ndax Serigne Touba lépp lu mu defoon ci xam-xam la ko amee. Lépp lu am tey jii bañ koy xam wala ba ñuy wax ay mbiram, ba ñu nettali ay suwaaram, ci xam-xam la jaar ba am ko. Ndax buñ ko laajee ne ko da ngay jihaat, mu ne waaw, damay jihaat kay, waaye li may jihaatee mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Kon loolu la too tax Sëñ Abdou Lahad bëgg a wane si Sëñ Tuubaa ci côté xam-xam. Waaw, laaj nañ ko ba tey leen mooy sa trésor. Trésor am mooy alquran ak hadis ak ay teggin. Trésor boobu nag la Sëñ Abdou Lahad jël jëmmal ko ci barab bi Daaray Kaamil, ndax nee na trésor am nekkul xaalis, nekkul or, nekkul urus. Trésor am mooy li nga xamante ne mooy alquran ak hadis ak ay teggin. Loolu nag mooy barab bii di Daaray Kaamil.
Sëñ Ousseynou, bërëb bi Daaray Kaamil, bu ñu ko tuddee tudd ay téere, mu mel ne bërëb bi du caagee ne téere yi waa ñi réew mi bind rek ñoo fi nekk, am na yeneen téere yu fi nekk.
Waaw, Daaray Kaamil nag barab la boo xamante ni li fi nekk lépp téere xam-xam la ak téere alquran yi nga xamante ni kaamil, ay kaamil alquran lañ. Maanaam Sëñ Abdou Lahad da ko xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi lépp lu jëm ci alquran yi nga xamante ne njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo ko bind ci seen loxo, mbindi loxo yi. Nga xamante ne mbindi am solo yoo xamante ni mboolem njabootu sëñ bi ñu ci bëree bëri ci sët yi ak doo ak njaboot gi, seeni kaamil ñu ngi fii ci barab bi Daaray Kaamil. Léegi nag saal boobu lépp lu jëm ci alquran mi ngi foofu. Ñaareelu saal bi nag mooy lépp lu jëm ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ne def na ko ak téere xam-xam yi nga xam bind na ci bind nu am solo. Léegi mu ngi foofu. Loolu nag Sëñ Abdou Lahad def liggéey bu rëy rëy, ndax bu njëkkoon jamono yàgg yee amoon xasida jafe woon na, mais Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw liggéey ci liggéey boo xamante ni macha Allah ci ki nga xamante ni bëgg naa gëstu ci mbindum Sëñ Tuubaa. Mu def ko ay diiwaan nga xam ne dafa dajale téere yi nga xamante ni moom la nit ñi dencoon seen i gaal. Yooyu yëpp daf ko génnee benn par benn. Biñ ko génnee dajale ko, woo benn commission bu mag, di xool tànn leen ñi nga xam ñoo dàq bind ci yoon wi, mu bindloowaat leen ko, ñu bind ko mbind mu sell, macha Allah. Biñ paree ci loolu, ñu daal koy imprimer. Biñ ko imprimer pare nag, Sëñ Abdou Lahad ñëw du ko ci saal boobu nga xam ne ay diwaan la ko def. Bind ko par xasida. Dafa jël xasida bu ne ak diwaan. Comme ñu ne diwaan tawhid, fiq wa tasawuf wa naxu, mboolem li aj ci wàllum tawhid wala li aj ci wàllum fiq wala tasawuf wala naxu, Sëñ Abdou Lahad da ko ber ci benn téere ci loo xam Sëñ Tuubaa ko def. Mu defar beneen diwaan tuddee ko diwaan am daax, mu xam te lépp ay tagg la yoo xamante ni tagg yoon sallallahu alayhi wasallam yi Sëñ Tuubaa def, moom la Sëñ Abdou Lahad jël def ko benn diwaan. Jël diwaan salaatu ala nabi def ko noonu. Jël diwaan Qur'aan ya def ko noonu, nga xamante ni mboolem li aju ci wàllu alquran rek daf ko ber ci ay ab benn diwaan. Nga xam ne saal boobu lépp lu jëm ci wàllum njàngaleem sëñ mi foofu ci ay dénkaan ak dénkaan yoo xam ne sëñ moo ko woon dénk mag ñi, mooy tomb yi ñu doon jàngale, conseils yi ñu doon joxe ak questions yi ñu ko doon laaj, réponses yi, yooyu yëpp ñu ngi saal ak saal ak ay témoignages yoo xamante ni naari Mauritanie yi ak Sénégal yi ñoo ko woon def sëñ bi. Ak lu jëm ci beneen saal bi muy saal 3, lépp lu jëm ci saqaafa amma, culture générale, mboolem xeetu xam-xam yépp. Sëñ Abdou Lahad dafa yónni woon benn commission bu mag bitim réew, ñu dem xam-xam ya fa nekk yépp ci njëriñ doomu aadama, ñu jënd ko indi ko. Kon fànn yi xam-xam yi ngay soxla ci wàllum tarbiya islamiya wala luxal arabiya wala ulum, yëpp li jëm ci wàllum tibb, xam-xam yooyu yëpp Sëñ Abdou Lahad indi na ko ci barab bi, yoo xam borom xam-xam yi gën a mag ci àdduna, seeni livre boo ñëwee fi nga ko fekk. Waaye loolu lépp taxut am na benn salle boo xam te ni dañ koy jariñoo, ndax téere yi defuñ ko ngir lekk denc wala ngir siyaara. Moo tax ñu ubbi salle bi tuddee ko salle de lecture. Képp koo xam te ni bëgg naa jëriñu téere yi, bu ñëwee ci salle bi, salle de lecture bi nga xamante ni moo nekk Daaray Kaamil, dina mën a Sëriñ salle bi nag dañ ko yeesalaat ba nga xamante ne mbooleem li nga xamante ne nit ñi soxla woon nañ ko ci jumtukaay yi ñuy liiree, moo xam ci machine la, moo xam ci leneen la, lépp loo xam ne soxla woon ko ci moyen boo xamante ni moyen bi ñuy liiree rek am na fi. Nga xamante ni ñi nga xam ne jànguñu sax am nañ fi seen wàll, wala ñi nga xam ne mënuñoo bind, mënuñoo liir, am nañ fi seen wàll, ndax téere yi am na ci yoo xam ne dañ ko def son audio pour nit ñi mën koo jàng. Nga xamante ni dañ koy firi par téere. Kon boo ñëwee ci machine yooyu, am na ci yoo xamante ni boo duggee da nga fekk ci loolu lépp, waaw.
Mu mel ne kon sëñ Ousseynou, fii dafa mel ne ku fi dugg xam ne am na soppi ku fi nekk, rawatina ci bërëb bi ñu toog. Mu mel ne Daaray Kamil am na benn idée boo xam ne amoon nañ ko spécial bu jëm ci wàllu, xam nga jamono léegi nit ñi dañu soxlaa xam. Mu mel ne mbir moomu bëgg nañ ci ak leeral pour Daaray Kamil TV bi nga xam ne mbokk yu bare bare jotoonoo dégg lancé bi, waaye xamatuñ fu mu toll. Yow ngay kenn ci membre Daaray Kamil TV, est-ce que mën nga ñu andil ay leeral ci loolu?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Ku ne jamono nag na day avancé, dañuy topp li jamono di doxee. Ndax sëñ Tuubaa moom di sëñ Tuubaa am Sénégal dong, àdduna bépp la, ndax ñëpp la liggéeyal. Kenn moom ko, ñëpp ko moom. Kon loolu moo tax ñu ne kon jamono avancé ci wàllu technologie, il faut ñun ñu xool nag, parce que mbir mi yëpp fi la nekk. Jëfi yi fi murid yëpp fi la nekk. Kon nag il faut ñu xool yan mooy la ñuy jëfandikoo ba li nga xamante ne mooy njàngalem sëñ Tuubaa mën a tasaaroo ci àdduna, nan la ñuy def. Loolu moo taxoon ñu créé bi maktab bi, kii bureau salle bi, tuddee ko salle médiathèque bi nga xamante ne lépp lu jëm ci wàllu médiathèque rek fii lañ koy defee. Nga xamante ni loolu def nañ ci ay liggéey yu am solo yoo xamante ni nit ñu baree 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 bari tey ñu ngi ciy liggéey. Léegi nag loolu li ngeen gis nii mu nekk médiathèque boo xamante ni lu bees la. Lépp njàngaleem sëñ Tuubaa dong la ak njàngaleem lépp lu jëm ci xam-xam rek. Képp koo xamante ni borom xam-xam ci àdduna, boo dikkee da nga fekk sa wàll. Kon du question rek murit, yoonu murit kese kese, maanaam tarixa yëpp buñ dikkee danañ fekk seen wàll ci médiathèque bi. Ibbil nañ ko ñëpp. Loolu nag dafa am benn chaîne bi ñu bëgg a lancé, lancé nañ ko incha Allah bi démb, mu tudd Daaray Kamil TV. Loolu nag incha Allah ñu ngi ciy liggéey liggéey bu rëy rëy ci ay programme yu rëy nga xamante ne ku nekk si foo mënti nekk ci àdduna di nga xam lan moo nekk Daaray Kamil. Soo bëggee lire, diru ngay déplacé wu. Soo bëggee visite, diru ngay déplacé wu. Loolu lépp ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo yoo xamante ni incha Allah balaa yàgg dana sotti.
Jërëjëf Serigne Ousseynou ci leeral yu am solo yi nga xam ne andil nga ko ci bërëb bi. Di la sant bu baax, di la gërëm. Ni nga ko waxee léegi ci xasida yi nga xam ne ñi ngi fi ak diwaanul Quraan yi nga xam ne ñi ngi fi ak borom xam-xam yi dëkkoon Mauritanie wax ci sëriñ bi lu yéeme, mu ak Cheikh Ibrahima Diallo Massar ak ñu bëree bëri ñoo xam ne mën nañ koo lim. Mu mel ne seen i mbind ñoom ñëpp a ngi fi. Kon dafay mel ne Daaray Kamil bërëb la boo xam ne képp ku fi ñëw rek, lépp loo bëgg a xam ci Serigne Touba da nga ko xam. Ndax Serigne Touba dafa waxoon ne bi xidmatil kitaab wal hadisi yasbutu laa bi saabin mawrusi. Kon sëñ bi léppam xam-xam la. Te it képp kuy dàkk ak bëggam ci xam-xam nga koy dàkk. Ndax daanaka lu ëpp ci jamonoom noppaluut, waxtu ne rek day taalif, di bind, di jàngal nit ñi. Mu mel ne yooyu yëpp nag bu ci ne war nañ cee bàyyi xel. Ndax boo xoolee ndaw ñi léegi xaw nañoo sàggane xam-xam. Te sëriñ bi lim bind ci fiqh mënuñu koo jeexal. Lim bind ci tawhid, lim bind ci tasawuf, yooyu yëpp mu mel ne lu ñu war a gëstuwaat la nag. Te Daaray Kamil nag taxu nañ ci benn point boo xam ne fu waay nekk rek da nga mën a gëstu. Ni nga ko waxee léegi, am na ci yoo xam ne ay son la. Mën ngay dégg di xam ba li nga bëgg a xam ci xam-xam nga am ko. Loolu tamit dafay nekk lu am solo, ndax xam-xam mooy li nga xam ne mooy dimbali ab julit. Yaakaar naa bay di ñu jàkkaarloo rek muy fastaqilu bi nafsi wa tilaawa wajtani boo ma jàll sa saxaawa. Dafa mel ne pour nga moytandiku ma jàll sa saxaawa, da ngay fréquenté bërëb yu mel nii. Sëñ Ousseynou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ziare ci yaatal gi nga xam ne waxtu ne daan ko ànd ak yow fii ci Daaray Kamil. Waaye di sant ci sama càmmooñ Serigne Cheikh. Xam naa dana ko jox incha Allah, bokk ci équipe Ali Imran bi nga xam ne ñi ngi fii Touba incha Allah pour toppal leen lépp lu jëm ci màggal gi comme niñ ko tàmbalee. Dale ko ci bayti fi nga xam ne fi la Serigne bi nekkoon ci Touba, fa la ëpp lu mu nekk. Bari jaar na ci ay rahmati ak yenn bërëb yu bari incha Allah den gis ci image yi. Kon Serigne Cheikh, dama lay jox nga tàggatoo rek incha Allah rabbul alamin. Bu ko defee ñu joxanteeg téléspectateurs yi dig daje ba ci kanam incha Allah, Serigne Cheikh.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yi rafet na, am na solo, rawat na kàddu yi bàyyi ko ci Serigne Ousseynou nga xam si ni bokk nañu jiite liggéey bi ci barab bi di Daaray Kamil. Buñ tuddee barab bi nag, sa xel dem ci li nga xam si ni moo fi nekk mi xam-xam ak njariñ, comme ni ko Serigne Touba bëggee woon, ndax Serigne bi yitteem yëpp mooy xam-xam ngir ñëpp mën a defaru, ku nekk mën a mucc, mën a tegu ci yoon. Daa na wax naan bu ngeen toog na ngeen toogaaleeg ñi nga xam si dañ leen di jariñ. Ñi leen jariñ nag mooy ñi leen di jariñ ci xam-xam. Moo tax Cheikh Abdoulaye Mbacké bi mu wutoo magam yu tedd yooyu di Cheikh Abdoul Moustapha ak Cheikh Abdoul Fadal mi nga xam si ni Mooy ñaari xalifa yoon murit bi Cheikh Abdou Lahad ñëwee nekk ñetteelu xalifa général di murit, ci la taxawal barab bi Daaray Kaamil ngir dundal xam-xam, ngir dundal liggéeyub Serigne Touba ci xam-xam. Kon lépp lu waay sàkku ci xam-xam rek, ba ñëwee ci barab bi da nga ko amee ci barab bi di Daaray Kaamil, comme ni ko Serigne Ousseynou waxee, comme li nga xam si ni Sëriñ Mountakha taxawal na ko di barabu jàngukaay di université. Yàlla na ko sëriñ bi mottali yéeneem ci barab boobu, lépp jëm ci xam-xam. Kon foofu dalay wan ne Serigne Touba moom xam-xam rek moo ko ñor. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf Serigne Cheikh mi ñu àndaloon ci liggéey bi, di ci ànd ak yéen ci Ali Imran TV. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh, mu mel ne yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax boobu ba léegi yaa ngi ànd ak ñun liggéey bi ci reportage yi ak yu demee noonu. Ñëpp di la bàyyi xel, xam ne ci équipe Ali Imran TV ci la bokk, di borom xam-xam, di koo xam ne it taxaw na ngir jàppale Ali Imran ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def jëmale ko dëkk bu sell bi. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel Ali Imran TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, leen gërëm. Nii leen koy dundee ak yéen ba màggal gi jàll, incha Allahu rabbul alamina, dara du leen ci ump. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu ngi àndoon ak Pape Doudou ci wàllu caméra bi. Ñu ngi leen jox dig ba incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.